Asalaamaaleykum bokki jullit yi, asalaamaaleykum bokki soppey Seydina Alxasan Salaam bu Njaareem. Suñ programme boobee ñuy amal le 19 avril 2025 fii ci Paris, Aulnay-sous-Bois, di màggal gu rëy gu ñu defal Seydina Alxasan Salaam bu Njaareem. Bés ba nag, incha Allahu rabbi, fas na noo yéene teg fa lii comme programme. Programme bi nag dañ koy tënk ci 8 heures ci suba ba 5 heures du matin. Donc programme la boo xam ni day fanaan, incha Allah. 8 heures 0 nan nag commencé bés ba ci bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu noppee foofa, 10 heures ba 10 heures 30 nag ñu daal di def ay bernde, daal di ndékki. Buñ paree ca ndékki ya, 10 heures 30 ba 13 heures 50 dañ fa wàcce ay kaamil, durus xas di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi. Buñ paree foofa, 13 heures 50 ba 14 heures 10 ñu jox suñu boroom la mu moom, ndax sëriñ bi kat daana wax ni na ngeen fonk waxtu yi juróom. Buñ paree ca julli ga, 14 heures 10 ba 14 heures 55, Baay Faal yi lañ ñoo fa yëkkati Zikrullah Sam Fall. Buñ paree 14 heures 55 ba 15 heures et quart, jëmm ji ñuy wax Baay Nóoréy ni moo fa rajas. 15 heures et quart nag ba 16 heures ñu daay teg bernde ya, daal di xewlu. Buñ paree ci xewlu ya, 16 heures ba 16 heures 45, kuréel 1 alxijaratu ñoom ñooy jël jàng fay xasida. Bu ñu noppee, 16 heures 45 ba jàpp nag 17 heures et quart, jëmm ju ñuy wax Baye Abdou moo fay nag rajas, Baye Abdou Zikrullah. Bu noppee moom Baye Abdou, 17 heures et quart ba 17 heures 40, Serigne Cheikh Gueye moo fay waxtaan. 17 heures 40 nag ba 18 heures nag ñu joxaat suñu borom la mu moom, muy julli takkusaan. Buñ paree ci julli ga, 18 heures ba 18 heures 45, kuréel bustaan. Bu noppee, 18 heures 45 ba 19 heures 30, waa Darou Salaam ñoom ñoo fay kuréel. 19 heures 30 ba 20 heures et quart, waa Aulnay ñoom ñoo fay yëkkati ay xasida, ñoo fay kuréel. 20 heures et quart ba 20 heures 40, jëmm ju ñuy wax Serigne Gàmmu Ñing mu fay def waxtaan ci soññee. 20 heures 40 ba 20 heures 50, ñu def une exposition en français bu nga xam te ni daam kan jàmbaar ja moom moo koy def, looy doon lu am solo. 20 heures 50 ba 21 heures et quart, ñu nag julliwaat julli timis. Buñ ca noppee nag, def julli naafila tuub bàkkaar googee nga xam ni sëriñ bi waxoon na ni ku ko def suñu borom jéggal sa bàkkaar yépp. Nga xam ni bés ba, comme que dimanche ak samedi lay tombeel, dañ koy defaale ngir suñu borom jéggal ñun ñëpp ci barke sëriñ bi. Waaye nag buñ paree ca naafila ga ak julli timis ga, 21 heures et quart ba 22 heures nag, kuréel taverne ñoom ñooy jël, waa taverne. 22 heures ba 22 heures 40, njabootu Seydina Hasan Salaam gu Njaareem googu nga xam ne dañoo teew ci bés ba, ku ci nekk dina fa jël parole, incha Allahu rabbi. Bu njabootu sëriñ bi noppee nag, 22 heures 40 ba 22 heures 50, ñu julli julli gée. Buñ paree ci julli gi nag, 22 heures 50 ba 23 heures 20, ñu daal di bernde soññee ci li nga xam te ne si mooy complexe boobee nga xam ni ñoo ngi koy def Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fële ca Paris. Buñ paree ca loola, 23 heures 20 ba 23 heures 50, Sëriñ Modou Dia Niilo dafay def aw waxtaan. Bu paree moom Sëriñ Modou Dia, 23 heures 50 ba 0 heure 35, kuréel ndaw yi Sëriñ Saliou yi ñoom ñoo fay yëkkati ay xasida. Bu ndaw Sëriñ Saliou yi noppee, 0 heure 35 ba 1 heure 20, al jaayre boobu ñuy wax jortu la, ñoom ñoo fay yëkkati ay xasida, waa jortu. Ñooñu nag bu ñu noppee, suñu jëmm yi xeebu yi di Jibril Alxasan Salaam mu fay def waxtaan ci dunduk sëriñ bi, parcours am, jaar-jaaram ak li nga xamante ne si moom la def ci Sénégal. Maanaam daal thème bi du lenn lu dul Seydina Alxasan Salaam bu Njaareem. Nga xam ne waxtaan woowu maa ngi koy commencé, incha Allahu rabbi, 1 heure 20 ba 2 heures 20 su ma nopp.